Ndekete waa ji du ma bàyyi ci zirik boobu maay bessi. Man daal ma yëpp ci fóonante bi, jàpp ci si ween yi rek. Maay bessi, waa ji jël sama loxo bi rek teg ko ci Ablaye Jaay bi.
Eh.
Barki Seydina Muhammad, maay bessi, sama fit bi lu mu doon def fi benn yokku ko sans sama fit bi naan rëf.
Waaw.
Non seulement maay bessi, waa ji Yàllaa ko sàkk, mais Yàlla ba mu koy sàkk da cee ànd ak malaaka yi.
Eh.
Seydina, maay bessi, kii yorul lu nit. Kii Nit li bu fas la yor te
Bu fas la yor. Boo fi waxee loxo rek ma dóor la ba nga tëdd.
Maay bessi, kii li mu yor xëjul sax si mu yow. Maay bessi ba dama jaaxle. Maay bessi, loolu daf ma
Ma chérie, foofu diri ko, kooku moom gis naa tubayam.
Laa ilaha, waaye boo gisoon li ci biir tubayam ci ngay gën a waaru, da ngay jooy.
Kon moom tubay bi da koy lem daa di koy ba dem.
Da koy lem baram ko teg le ci.
Ega Fadi Dambal ak a yàqu. Mbelloo mii nga ma envoyé photo, Mbelloo moo ne nga ruux ko ci bunaanees.
Waaw, nee na ko mënul dëbb ci gën gi, amul benn plaisir ci man, mën naa ko ruuxal bun mu daanu. Man nag li ma choqué mooy kii mënuñu koo defal leneen muy daanu lu dul ruux bun.
Ah ma chérie, nel bunaanees moo gën a xaw a rafet.
Bunaanees si dama jaaxle, bunaanees. May bés si sama cas bi traumatisé na ma ba nii may waxee ak yow.
Lu xew?
May bés si daal, waa ji non seulement sam dama ko fan woon, parce que comme ni ma la ko waxee, yow gis nga ko noonu.
Gis naa waa ji de, maa ko gis kay, ma ne ko maa ko gis kay. Waa ji ngay wax noonu, yàqamti woon nga woote, damaa dañ kumpa.
Moo ngi noonu nag maay bés si nag sama benn xarit daal moo ma ko présenté.
Waaw. Waaw.
May bés si
Waa ji siiw Sénégal la, mais duma wax ba lan la nekk, duma wax théâtre kat la, duma wax woykat la, duma, mais waa ji siiw la. Waaw kay. Ñëwal.
Mi ngi noonu nag maay bés.
Waaw.
Waa ji daal ñuy déggante man ak moom. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa ji am rencontre man ak moom nag premier jour.
Bu dee da nga def écouteur, haut-parleur bi dindi ko s'il te plaît.
Waaw, haut-parleur la nekk. May bés ci premier jour waa ji invité ma, ñu war a gisante man ak moom. May bés ma dem, non seulement dama ko xaw a rus comme artiste la, mooy loolu, mu am tuuti kersa noonu.
Ma chérie, nekku siiw la rek, bul joxe yow tamit.
Waa, mu ngi noonu, ku siiw la.
Artiste la, mais duñu wax artiste, artiste chanteur wala artiste comédien wala des trucs comme ça. Xam leen ne waaw, ku siiw la daal.
Loolu moom duma ko wax.
Neel artiste la rek, yow bul joxe détail s'il te plaît, bu ma andi problème.
Waaw, duma joxe benn détail.
Waaw.
May bés ma def sama robe nag, comme première rencontre la nag, ma def sama robe nag cekkete.
Waaw.
Dem nag di jaay bandi, di jaay ak def laa kaas nag ñëw. May bés mu entraîné ma, ñu waxtaan, toog noonu causé man ak moom. Xam nga comme dama ko rus nag, ma toog noonu rek jàpp sama ñaam. Waaye ñun kay toog fii sama wet, ma ne ko noonu baax na. Toog si benn canapé bu jàkkaarloo moom noonu nag, ñuy waxtaan waxtaan, mu ne naa ñëw toog si wetam. Ma ne ah, comme que loolu moom loolu moo ko arrangé, naa ñëw ma toog ci wetam, ñu continuer di waxtaan. Waaye yow may bis non seulement dama ko sous-estimé woon, parce que maa ngi naan kii li muy wane jàmbar la ak yooyu noonu, ndekete waa ji bandi cerveau la, maay besti.
Mbaadu.
Barki alquraanu karim, yow daal ma ñëw jege ko, toog di waxtaan ak moom. Maay Jékki waaye waa ji ne daf ma longu.
Dégg nga. Kenn bëggul. Ah.
Maay besti daf maa teg loxo longu ma rek, sama fit bi toogatul.
Attends.
Besti ma
Nga ne attends, xalaat sama xarit nañ ko benn benn rek. Yow tamit ah, dara jarul yàqamti, on a largement le temps, ah, parce que Tidiane dugg seegul. Ma chérie, yow nga ne sa xarit moo la présenté artiste bi, mais c'est vrai que coof la nag, ku ko gis am envie. Waaw, yaa komp yaa may noonu. Mu ngi noonu ma chérie, bàyyi ma dul, bàyyi ma dul.
Waaw, waxal.
Sa xarit bi ba mu la ko présenté ci noonu noonu nga dem gisanteeg moom, mu jox la rendez-vous, nga gis ko mu neex la, yow tamit moom neex nga ko.
Man avant ma ko gis sax neexoon na ma nag, parce que kooku dafa xamoon ne moom sama fans la, moo tax mu yóbbu ma ci moom.
Détail yooyu yëpp nañ ko tëb ndax xaw ñoo torop, nañ dem ca. Waaw kay ma chérie.
Waaw.
Léegi ci noonu mu invité la, fan la la invité, hôtel wala këram?
Invité wu ma hôtel, invité wu ma ki këram la ma invité ci boppam. Këram la ma invité, kër gi mu dëkk nii ba tey may wax ak yow, foofu la ma invité.
Mais ba mu la invité këram, li doy waar mooy dangaa sañse sañse caga daal, bëgguma ko wax ci tubaab.
Pourtant cagawul nag, dafa sexy sama robe.
Eh, loolu laa doon bañ nga tudd ma chérie, TikTok da koy bañ, bëgguma.
Tubaabe, tubaabe.
Waaw, lu tubaabe te xaw a cagawe, nañ wax xaw a cagawe, waaw.
Lu tubaabe.
Waaw.
Loolu laa ko defee nag.
Waaw.
Dem nag def samay petit talon yu rafet nag, yor sama sacoche. May bis si ma dem nag toog jàkkaarloo moom di waxtaan ak moom, mu ne ma naa ñëw nag toog ci wetam.
Waaw.
May bis si ma aw ma ci benn jeune nag, ma ñëw toog ci wetam pour ñu waxtaan carrément. Léegi nag waxtaan.
Lay ramatulaay.
Waxtaan rek.
Mu jékki-jékki nag longu ma loxo may bi si foofu la coow li commencé, ndax daf maa longu rek ma commencé di palpité wu, sama fit bi di tëb.
Oh, loxo bi, waaw.
Si waa ji buy wax aw Ndar, man ma aw Ndakaaru, yaa ngi dégg? May bi si bu ree, bu ree.
Merci. Ku bind tur rek muté leen ko. Merci beaucoup sama modérateur yi, yéen a ngi liggéey lu am jom, kontaan naa ci yéen. Tur rek tëb. Merci beaucoup. Waaw.
Bu awee Ndar ma aw Ndakaaru, yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa ji noonu mu ma longee daal, mu jékki-jékki nag di dawal loxo, affaire yooyu nag. Hii, sama xel bi commencé travailler, ay man nan laay def, man ak kii fan lañu jëm tey? Sama xel bi commencé lu ne ma koy xalaat. Mu ne ah, comme que ñëw naa ba fii, takk naa sama fit ba fii, naa lii rek naa bàyyee ko rek. Yaa ngi dégg? Bu may raay affaire yooyu noonu, ñu commencé, maay bi si ñu commencé di fóonante, maay bi si affaire yi commencé neex, yaa ngi dégg? Mais damaa timide nag, xaw ma timide la, xaw ma li ma ko doon, li ñu doon soog a.
Non, da nga impressionné wu, daf la intimidé.
Dama Te waa ji nag ndekete bandi cerveau la, yaa ngi dégg?
T'étais intimidé.
Maag waa ji mu may raay, ma koy fóon, ñuy fóonante di raayante, waaye man ci kaw laa yem rek. Maa ngi fóon, jàpp ci si may bis di baram, di def sama yëf, di jaay vulgarité daal, yaa ma gën a xam.
Kon yow sa intimidation bi daa mujj, da nga koo zirig bi.
Dama koo zirig.
Ah.
Yaa ngi dégg?
Teel nga koo zirig, waaw, léegi.
Waa, pour mu suturaal ko.
Kon kooku tubay jëri, parce que man fo waa bët dafa sob nag, bët amu rideau nag, nañ waxante dëgg. Da ngay xool yenn saay sa bët yi attiré wu fële, yàlla bu mu marqué nag, bët yi dafay attiré wu foofu. Non, sérieusement.
Dama
Te doo ko tay, ah, je te promets, doo ko tay. Da ngay xool après nga dawale sa bët yi, yenn saay da ngay amaat envie xoolaat.
Kooku de li mu yor laa la moo ko.
Mais da nga naan je suis mariée, nga bàyyi mu sedd.
Li mu yor moo ko mag, loolu du aagam moom.
Mbaadu.
Barki sa bi maay besti, ay maay besti, sama jour boobu maay besti, may naxante kii, ma ne kii duma bàyyi mukk mu vundang ma. Maay besti may kooku daf ma doon vundang rek ma yàq, doo ma dox.
Ba pare baadu bu lay bàyyi ngay torox, ndax kenn dootu la jëriñoo te awra buy dugg di réer.
Damay yàqu. Maay besti may naxanteeg moom, di naxanteeg moom, parce que bëggoon naa lu ko rëcc ba génn ba dem ñibbi. Maay besti may naxanteeg moom, mu ne naa jàpp Ablaye Ndiaye bi, ma jàpp ci di ci foo, di ci foo, mu jékki-jékki commencé bëgg si sama kii saar bi, ma ne ko du am.
Mu ko musta am awra du glissé de.
Maay besti ma ne bëri jug, mu nekk fa, waaw, lan la ma laa def dara daal? Ma ne ko defuma dara, c'est parce que rek man sama une fois gisanteeg yow, xam nga jaar mu ne ma waaye loolu du dara, commencé di wax, il est doux nag, macha Allah.
Ba il a l'air doux, te góor bu doux rek, ay góor bu doux.
Merci beaucoup. Kenn
Mën ko góor bu doux déjà, affaire laalante nga tombé góor gu doux muy wax ak yow en ndànk-ndànk, oh, loolu mën na maa rey.
Avec des lèvres pulpeuses nag, xetu parfum wam, avec des lèvres pulpeuses, xetu parfum bi di la dugg de gauche à droite. J'avais tellement envie, mais damay ragal. Maay bés ci sama fit, may naxanteeg moom, di naxanteeg moom, ma jug, mu commencé la laa def la laa li, ma ne ko defoo ma dara Ismaël, man damaa bëgg dem. Mu ne ma dem teel na, yow essayé boo sax bëgg a dem. Ma ne ko yii, bàyyi ma dem rek, vu que c'est la première fois moom, nañ kii ba doxal ba ci kanam rek. Maay bi si ma yaakaar ni cas bi foofu lay yem de, parce que man instant yi dem.
Kon jeexagul.
Ma si kër ah.
Kon jeexagul.
Yee, maay bi si li ma la si tegal nii, loolu moo lay rey.
Pardon.
Boo taxawoon na nga toog.
Vite, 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 vite.
da nga Jàppandu.
Vite, waa.
Jàppandu. Jàppandu. Jàppandu nga ba dëgër. Waa ji ne mu comme man mënu ma koo jox, mu dëbb ci gënd gi, naa ko ruuxal bunam bi mu daanu.
Waa bii nga xaaruma ko woon, attends.
Maay.
Mbelloo mii nga ma envoyé photo, Mbelloo moo ne nga ruux ko ci bunaanees.
Waaw, nee na comme mënul dëbb ci gënn gi, amul benn plaisir ci man, man naa ko ruuxal bun mu daanu. Man nag li ma choqué mooy kii mënuñu koo defal leneen muy daanu lu dul ruux bun.
Ah, ma chérie, nel bunaanees moo gën a xaw a rafet.
Bunaanees si dama jaaxle, bunaanees. May di si ma ne kii ma def.
Kii dama ko bëgg, waaw.
Xalaatoo ci sama ongle yi leen lu dul ma ruuxal ko bunam bi takki day.
Mais ruux bunaanees am na góor yu ko bëgg, ma chérie.
Waaye man maay bés bi samay ongle yu rafet nag duma ci ruux bun di takk day nag, ñoo xamante dëgg. Man ko yow daal xam nga nu ñuy def, bàyyi ñu defaat ko prochaine fois, ndaxte man instant bi man
Ay gaañu.
May bés da ngay dee, man li may att duma lii, man may bés barki alxuraan lii def na
Mënoon nañ tester rek ñu xool ba xam bu naa ne daa yaatu wala baaraam yàgg na fa dugg ou pas.
Maay besti kii de, waxuma la baaraam, waaye daa mel ni lu raw baaraam moom fa, ndax maay besti kay ma wax la nag, jamono jii nee nañ artiste yi dafa bëri ay góor jigéen de, yow amoo leen lu Bu naa ne.
Waa attends. Attends, boo ma waxee ne daa tëdd ci lal bi mel ni kuy accoucher, ma dugg dóor la ba nga dee. Yow noo gisee bu naanees bi? Yow gisagoo bu naanees ba xam ndax loxo jaar aw, ma naan loxo sax man yàqamtee duul ba xam ndax baaraam jaar na fa ou pas, noo ko xamee?
Maay besti kii aj ay tànkam ba ca kaw.
Mu def position gynécologue bi.
Ba Seydina ma ko may bay sama tourné samay bët fële, ma ne ko man li ma umu rek dooma ci dolli leneen, ma ne ko yow sama xel nii nga mel.
Man góor ñi dama xamul lu leen dal, cere ji saf na laalo, ñu aj ay tànk rek.
May besti may Foofu may besti plaisir egg na foofu ruut bun bu naa.
Doon ay jukkoom. Benn ñaar rek ñu def seen bopp xuusmaa ñàpp fu ne ñu sànni fa tànk, pourquoi?
Yàlla tere, mu ne ko yow nga fees del say dambal nga ajal ma say tànk, dinaa la ruut.
Gërëmoo gërëmoo.
Yàlla tere, yow may besti dama daw, barki Seydina Muhammad, moom ci à la fin dafa mujjoo jaxasoo si saa si mu jóg rek ma.
Mais ruux gi pour lan la? Ruux gi pour am na góor, bon, ruux gi nag dafa neex nag sama xarit, mais problème bi mooy am na góor yu position yee doy waar. Am na góor yoo xamante ne moom danga na balaa ngay xef sax ñoom juutu nañ, ñoom may nañ la juutu yi, te juutu góor dafa ñaaw.
Maa bis mën nag position bi moo ma traumatisé ba nii ma xool waajee classe am bu ma koy gis ci télé bi.
Juutu góor.
Sama xol bi dagg. May
Image boobu yàlla na la ump.
Ya, image boobu de yàlla bu ko kenn gis, yéenewu ma ko sax sama noonu, ndax dalay traumatisé. Ah may bis di jooy naa ba want chaque jour kii bu ma ko gisee si statut télé bi rek, image boobu mooy ñëw ci man.
Loolu moom bu dee copain nga am muy waaj a def loolu moom, arrêté ko dès maintenant. Buy dem bay waaj a juutu rek ne ko sarax ma, maa la ko ñaan boobu moom jéggal naa la. Wala mu def boppam xuusmaa ñàpp rek, sànni benn tànk États-Unis, benn tànk France, ba pare aj lépp nag di xaar nga ruux ko. Pour lan? Du ngeen def ay position góor yu correct, ko góor mu góore yu correct rek ñu defaral leen bagage, waaye déedéet, foog ngeen def ci yu ci bokkul yéen. Mais garaaw ñambaas yàqul sër ci biir néeg bi la am problème, c'est nous dans nous. Tidiane.
Jaaxle naa de.
Tidiane ñëw na, sama xarit.
Waa Tidiane ñëw na.
Léegi fu ànd bi nekkoon yow fo léegi fu ngeen nu ngeen mujjee?
Yii may dégg si dama takku ba dëgër, jug daw, ma ne ko ruux bu naa nees du ci am te dëgg ci gën gi.
Kon da nga koo mujj bloqué, kon léegi amul suite.
Yii may bis nag suite bi mooy daf maa gunge ba ci buntu kër gi, jënd ma taxi nag, may ma xaalis bu bëri, barki alquraanu karim.
Ah, gor la, gor la, malgré tout may na la xaalis bu ah, macha Allah, gor la.
Barki alquraanu karim, may na ma xaalis.
Bu dee yaa ngi déglu, gor nga nag, gor nga, gor nga.
Tey nag muy may contacter chaque jour, waaye man ruux bu naa nees gi daal moo tax ñemeetu ma.
Non, peut-être c'est parce que daf la laalul moo tax mu laaj la, mu ne la nga ruux ko bu naa nees bi. Mais xam naa ne bu la laaloon du la wax nga ruux ko, non, non, non.
Maay bis ci ñaari option yëpp du baax, kii ku mu jàpp ba bàyyi la dootoo baax.
Dootoo baax, kii day yàq, kii yàqër de Ana Njaay la.
Day merci beaucoup.
Yàqër de taat yaa ngi nii di tambambaalu ci dëkk bi.
Ànd ceeg malaaka yi ñu jàppale ko, yàlla sàkk na ko de.
Bu en caoutchouc.
Ah, awra bi, ma chérie, awra.
Waa, excuse-moi.
Waaw, y a pas de
En caoutchouc. Di ko dugalal et tout ça, di def ay mouvement.
Waaw.
Léegi moom mu ne ma man góor laa, mais man nekkuma, duma góoreewu ma quoi, parce que jigéen laa. Ma ne ko ah.
Ah, ma attends.
Parce que man.
Man góor laa waaye góoreewu ma, jigéen laa, cela veut dire moom góor jigéen la.
Voilà.
150 000 la ñuy fay.
180 000.
180 000.
Ba pare wallahi.
Par mois.
180 000 ba par mois. Ba pare nee na foofu noonu borom alal, kon borom alal yi ñoo. Waa man nag damay am kaa.
Waa, lu xew?
Waaye ki commentaire ba pare nañ.
Nee na ndax waa tim commentaire pare ngeen ou pas? Waa, pare nañ.
Man nag damay sensibiliser, man nag xaw ma nan lañ koy waxee, noonu la wala.
Sensibiliser, waa, da nga bëgg a sensibiliser.
Voilà. Voilà, xale yu jigéen ñi.
Waaw.
Parce que man dama bokkul ci benn groupe Facebook, femme de ménage yi ak cuisinière yi fi ñuy utee liggéey.
Waaw.
Et tout ça, am na benn xale bu góor boo xamante ne dafa am faux compte.
Waaw.
Dafay publier, mu ne dafa soxla ay employé.
Waaw.
Léegi nag man nag ma gis publication la, léegi ma envoyé ko message. Ma ne ko je suis intéressée.
Waaw.
Mu ne ma yow ban domaine nga nekk? Ma wax ko. Comme man togg laay def, ma wax ko. Mu ne ma waa. Léegi nag après mu joxante ma, mu jox ma rendez-vous. Mu ne ma est-ce que soo amee beneen liggéey di nga ko liggéey? Ma ne ko ban genre liggéey? Mu ne ma léegi nañ joxante rendez-vous nga fekk mu jox ma benn kii bu nekk fële Yoff, bëgguma tur tudd tur.
Bul tudd, waaw.
Léegi voilà, ma dem foofu, ndekete moom dafay woo foofu xale yi jigéen ñi, wax leen ne massage la ñuy def.
Waaw.
Léegi bi mu waxee ne massage, man ma yàgg, parce que massage am na ñoo xam ne ñu ngi def massage te defuñu lu bon.
Waaw.
Ma ne ko nan lay demee? Léegi nag après biñu demee foofu, mu yóbbu ma si kii, daf maa yóbbu si benn école publique la ma yóbbu.
Waaw.
Moom ak yeneen xale yu jigéen. Léegi nag ñu dugg si benn comme genre salle quoi, ñu dugg foofu.
Waaw.
Ndekete moom siège bi ñi muy xale yu jigéen ñi muy ut, da leen yóbbu si benn siège boo xamante ni ay jigéen, bëgguma waxtu bi si français, ay jigéen ak jigéen ñoo fay ñooy sekk.
Góor jigéen ñu jigéen, waaw, ay góor, ay lesbienne, waaw, ñoo ko benn yoon, waaw.
Voilà, ak borom ñaari tur yi.
Waaw.
Léegi siège boobu foofu noonu li tax yóbbuwuma fa.
Borom ñaari tur yu jigéen ñi, côté jigéen ñi daal, waaw.
Waaw, parce que club boobu privé la, parce que nekk nee na avant ñu la fa yóbbu dañ lay defal, dañ lay former ba pare. Ba pare ba xam ba nga xamante ni yow am nañ si yow confiance, ñu lay soog a yóbbu foofu. Léegi nag moom su lay won ki yooyu day indi ay affaire comme genre kiiwu góor yi, awra góor yi en caoutchouc.
Waaw.
Lay la teg. Bi ma dugalee salle bi noonu, après mu ne dañ lay wan nan ngay defee massage bi. Parce que nee na foofu noonu club bi doo sol yére, deux pièces ngay sol en cuir.
Waaw.
Yor comme genre cravache yooyu, def masque.
Nga daal di doon dominante, waaw.
Voilà, da c'est ça nag, da ngay doon dominante ba pare nekk koo xamante ni da nga foofu da nga fa war a nekk à l'aise quoi. Léegi nag bi mu waxee loolu, ma ne ah, ma toog di ko déglu. Man xam naa bi mu waxee loolu commencé naa xam fan la jëm, mais comme excellent ba foofu, ma ne naa toog di ko déglu rek. Léegi après mu ne ku jigéen ki soo koy maase da ngay laal awraam yi, di laal weenam yi ak yooyu noonu, tout ça, ba pare jël en caoutchouc.
Ah, awra bi, ma chérie, awra.
Waa, excuse-moi.
Waaw, y a pas de
En caoutchouc. Di ko dugalal et tout ça, di def ay mouvement.
Waaw.
Léegi moom mu ne ma man góor laa, mais man nekkuma, duma góoreewu ma quoi, parce que jigéen laa. Ma ne ko Parce que man
Ah, ma attends. Man góor laa waaye góoreewu ma, jigéen laa. Cela veut dire moom góor jigéen la.
Voilà, moom si boppam góor jigéen la. Mu ne
Ñii de ñu ngi naan dëgg la, am na ñu bari ñu naan li ngay wax dëgg la, waaw.
Waa, góor ñi ñoom de góor lañ seen jëmb nii rek, mais ay jigéen lañ.
Waaw.
Parce que il faut jigéen la ñuy def.
Waaw.
Mu ne léegi foofu dañ lay fay ay.
Dañ lay fay ay lan?
Mu ne foofu noonu, ma ne ko léegi yow lan moo tax yóbbu ma foofu directement? Parce que man instant boobu man bëggoon naa xam fan la ak naka lay demee et tout ça. Mu ne non, mu ne c'est pas comme ça, léegi yow dañ lay former. Ma ne ko formation bi nan lay demee? Mu ne dañ ne léegi nag moom instant boobu noonu.
Waaw.
Moom daf ma doon wan comme soo jëlee affaire bi noo koy dugalee. Léegi nag moom mu ko doon essayer si bopp.
Kii de nee na 150 000 la ñuy fay.
180 000.
180 000.
Ba pare wallahi.
Par mois.
180 000 ba par mois. Ba pare nee na foofu noonu borom alal, kon borom alal yi ñoo fa fréquenté. Soo ñëwee journée bi mën nga fa am plus de 30 000 francs wala.
Attends, attends, xaaral, parce que li ngay wax lu graaw la. Foofu ay jigéen kese ñoo fay dem pour borom ñaari tuuru côté jigéen ñi, wala góor ñi tamit dañuy ñëw?
Si deux côtés yépp.
Góor jigéen ñi, góor ñi nga xam ne ay góor jigéen lañ bëgg dañ fay ñëw.
Waa.
Jigéen ñi nga xam ne ay jigéen seeni moroomu jigéen lañ bëgg a soqantel dañ fay ñëw.
Wallahi azim, yow maay besti, man damaa tiit bay lox. En plus moom nee na foofu noonu soo xasee ba, parce que foofu noonu kii la quoi, Loo xamante ne club la boo xamante ni privé la, du n'importe qui moo fay fréquenté.
Waa.
Du n'importe qui moo fay fréquenté et tout ça. Mu ne ma su am na kaaru matin, am na kaaru soir, yow yaay choisir. Soo bëggee aussi, ñoom ñoo lay loger foofu.
Attends, yow, à part domination bi ngay femme dominante bi nga doon, à part loolu la la wax da ngay def loolu après di defaale lële en même temps, ngay mballu jigéen ñi, cela veut dire nga jël awra caoutchouc bi di soqanteeg jigéen ñi, wala je sais pas, wala ñaari yëpp, lépp lépp ci même liggéey bi la?
Ñaar yëpp da nga koy def ba pare. Yow da ngay nangu, soit comme par exemple yow, comme man bokk lesbienne ngay doon. Parce que lépp loo xamante ne foofu client yi ñu ngi la koy def, da nga koy nangu, da nga koy accepter.
Cela veut dire ñoom ci seen bopp mun nañu mun nga jël awra. Ah, dañuy waxtaan parce que li muy wax nii dafa garaaw, li muy wax nii dafa garaaw. Man dara étonné wu ma de. Sénégal dañoo làqu rek, mais la fay xew bëri na de. C'est que ñun dañ koy doogay découvrir rek, mais li fay xew bëri na. Ma chérie, yow kon cela veut dire yow mun nga jël awra bi di ko foo ak mel ni comme si góor nga ngay soq ku jigéen kële. Moom tamit à tout moment mun na ñëw màcc say ween, fóon la, di jël aw kii bi tamit def ko ci sa awra yow.
Voilà, comprendre nga, noonu la nag. Nee na ma parce que su comme soo fa nekkee, soo xasee ba dugg si biir club bi, yow da ngay lépp loo xamante ne xew na fa, da nga koy accepter. Comprendre nga? Parce que nit mën na ñëw comme ku jigéen, mën na ñëw gis la, nga neex ko sa taille et tout, mu choisir la. Léegi ngeen dugg si biir salon de massage bi.
Comme si ce n'est rien fait.
Lépp mën na fa xew.
Mënu ko comme si ce n'est rien fait, tànn sa bu la neex, dugg rek gis, tànn dem dugg.
Voilà, mi ngi noonu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi yow yaay xool. Mu ne ma fi mu ne nii, comme fii nii kii la, comme école privée la quoi, bu nekk Yoff.
École privée bu nekk Yoff.
Bu nekk public, je veux dire.
Public, waaw.
Foofu noonu.
Waaw.
Foofu noonu lañ lay njëkk yóbbu, dugal la si benn salle de classe, commencé di mel ne kuy defar yow ay cours. Léegi nag su demee ba nga xamante ne yow accepté na, nangu nga. Accepté, dañ lay ñu commencé di la yóbbu si benn genre appartement pour defar la foofu formation bi ba nga comprendre lépp, ñu lay soog a yóbbu si, parce que duñ tëb tëb yóbbu la si club bi.
Kon club la.
Club la, club.
Ah, pour man ci école bi lay. Ah, kon école bi dañ la fay yóbbu juste pour expliquer la règle yi, wax la nan lay demee, former la également.
expliquer Règle yi for après ñu commencé. Léegi comme man demoon naa fa jour boobu noonu, li ma lay wax nii samedi la xew. Demoon naa fa samedi. Léegi man su ma nangu woon, comme tey jii nii wala suba, dañ may yóbbu si benn appartement wala fenn foo xamante ne fu discret, di ma former ba nga xamante ni kii naa, comprendre naa lépp, ñu may soog a yóbbu si club bi. Parce que club boobu ay célébrité ñoo fa nekk, ñoo fay ñëw di fa fréquenter, comprendre nga, ay ñoo xamante ne ñun ñu am alal ñoo fa.
Ay borom daraja, waa, ay borom daraja ñu am tour ci dëkk bi, des trucs comme ça.
Voilà, c'est ça. Léegi nag sama mbokk jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi si Facebook bi di ut ay liggéey, ñu leen di jël en PV, di leen wax ay ñu nañu maytu, nañ def très attention, parce que genre yooyu noonu, xaalis biñ lay wax mooy lokk sa bët, nga dem ñu yàq la, yàq sa àdduna.
Dëgg la.
Changer la complètement, parce que man li ma gis, man damaa waaru. Damaa ñëw tiit bay lox. Démb bi ma ñëwee, mu woowaat ma, si laa ko bloqué ko.
Bloqué ko de, parce que yow mi sax xanaa xamoo sa voix bi.
Sama Facebook, bloqué ko.
Waaw kay.
Di def très attention. Su fekkoon kii sax, kon dinaa wax turu Facebook.
Ah, bul wax tuur bi, bul wax tuuru Facebook bi, ban tuuru Facebook la, déedéet. Man yooyu yëpp dama ko fi bañ, tuuru jàmbur ak yooyu yëpp bugguma ko fi tudd, parce que man bugguma kuy tooñ nit, surtout que ñu naan si sama live la xewee, yooyu dama koy éviter.
Beneen tur la ci def. Mais nañ def attention, nii la ñuy def di yàq xale yi jigéen ñi, di yàq. Man magum jëmm la, je suis mature, majeure, vaccinée. Am naa 30 ans, mais ñi nga xale yi nga xamante ne ay 20 ans la ñu am, 19 ans.
C'est vrai.
Ñu dégg xaalis boobu, parce que ku ñu wax ne salaire à 80 000 francs.
C'est vrai. Dëgg la de.
Di nga am ay pouvoir, ay yooyu noonu, da ngay dem.
Buñ la nee presque salaire, am na ñoo xam ne aussi ça dépend ak nit ki ni nga mel. Xam naa boo gënee jeune, salaire bi day gën a duun. Peut-être mun nañ la ne benn 200 000, mun nañ la ne 200 000 ngay fayee ko ak yeneen clients yi liñ lay may et tout. Yow nga gis ay 500 000 par mois. Xam nga tamit Sénégal 100 000 rek boo ko fa fayee ko, yow pour yow ay millions nga yor. Xam naa ci dara.
Parce que nee na ma am na xale yu jigéen yoo xamante ne tey jii loolu moo tax ñu am seen appartement et tout, parce que daf mu laaj ma, mu ne ma: "Yow kan nga dëkkal?" Ma ne ko: "Man samay parents laa dëkkal." Mu ne ma: "Ah, ba âge bi tey nga nekk say parents?" Ma ne ko: "Wo lan moo si nekk?" Mu ne: "Non, non." Mu ne fii soo fi commencé liggéey, mën nga dem ba am sa appartement bopp, ba pare di nga gis bu ay borom daraja yoo xamante ne dinañ la mën a fayal et tout.
Voix bi kay dafa jeune. Man mi pour man jeune fille la waa, mais 30 ans, gis nga voix bi jeune nii. Mais comme ni nga ko waxee, yow tu es mature. Ba pare waa ku la xool xam ne waa tu as 30 ans, ku la xool xam ne doo amoo 20 ans. Mais sa voix moo xalewe, mais sa kanam ku ko xool xam ne waaw.
Voix bi moo xalewe waaw.
Dëgg la, voix bee xalewe.
En tout cas daal nañu maytu bu baax a baax a baax réseau yi, nañu maytu.
En tout cas remercier nañ la, mais déjà yow sa courage bi nga am pour ñëw woote.